Léegi nag sëriñ su bees a bari jiite daayira ba yàgg nga kolu dib sëriñ, doon jëwriñ ji duutoo baas lank ci wépp melawu nit di def doo ca yem. Léegi da ngay toog ba yàgg jàng ñaari téere beru di incarné cati baaraam di dégager looy encaisse, baa nga ne jot dëgg sa musóor baa sa kol di woote aw góor di la raamal, mel ne yoonu Sëñ Tuubaa wi day yoon wun tegut ci yoon. Déedéet, Sëñ Tuubaa manqué gut ay gaay, maanaam balancement baa ngi fi, énergie bi lars di ci saare waxtu wu nekk mi ngi fi. Kon bu kenn jóg di tatone di wuti koo xamut fu mu jëm, xamut fu mu la jëmee, nga di ko topp. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksin fasal. Ku fekk oto bu pneu ya dañ, ñu dindi ba téere ba noppi mu use, nga ne ca nongu na Ndakaaru laa jëm, doo dem. Kuy dem da ngay tabbi ca ñay dem, te Yàlla takkal na Sëñ Tuubaa gaa ñoo xam ne ku bëgg a gis yoon wa ca ngay jaar. Wala qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Kenn mënta tuumal Sëñ Tuubaa. Ko am ku mel ni Sëñ Mbàkke Buso, Maam Cerno Birahim, am gaa ñu mel nii, kenn mënta indi jamono ba beru ak njébbulu mooy lan? Est-ce que nit ñi xam nañ lan moo di jaayante? Ba ku ne ñu def la ko jaayante na ma ak yow, jox naa la sama bopp adduna ak àllaaxira. Kan nga jaayante? Te bari na ci yoon wi ñu jaayante ñoo xam ne jaayante wul ñoom, ay nit a jaayante ñoom waaye jaayante wul. Ay kuréel lañ yor, mbooloo topp leen, kenn mës a dégg seen siyaare, kenn mës a dégg seenu jaayante. Loo yor lekk tabaxee jàkk ak sa kër bopp di ñi nga, loolu du Sëñ Tuuba. Dañ ko war a dénoncer. Tey la ca gën a metti mooy da ngay ñëw ñu war laa wax aw yoon, duñ la ko wax, di la kapp-kappal ak di la jay, nga defe ne ci dëgg nga nekk, nekkoo ci dëgg. Kenn du Sëñ Tuuba nag. Dossier yi moom bari na sëriñ bu naan la yaay waaja, dossier classé la koy def, ñemewu ko woon Sëñ Tuuba. Bu koy siyeen moo ak yow yéenay dawandoo. Sëñ Tuuba lu leer la jàngale, mayee wut ci yoon wi ay caaxaan ak i tappale ak lu neex nit def. Sëñ Tuuba diggalu ko. Ñu ngi ñuy yeb ci wet gu ne, attaque yaa ngi bàyyi ko fu ne, te dara waralu ko mooy ni ñuy tuddoo te du bokk ak ni ñuy mel. Ab murit, Sëñ Tuubaa moo ne saalikuuna yi nii la ñuy mel. Da ngay fexe ragal Yàlla, amul yóbbal, saxoo jàng alxuraan ak xasiida, tege ca yoon wa. Waaye mus as poon jaxasoo jigéen joo war te jaxasool, boo ñëwee ñu dara la ci saal ngay lekk, boo génnee lëngate sëñ bi nee na ma àjjanaay sa kër ci fan fuy condition yi. Sëriñ Mbàkke Buso mu baax mi radiyallahu taala anhu de moom waxut loolu. Nee na Sëñ Tuubaa de ni mu ñu def huwal xaws wal miqyaas rabba qulubana wa ajsamana fal kullu safin wa nay. Dañoo defar ba suñuy xol jag, suñu jëmm jag, noonu la ñuy defaree. Waaye fecc ak tàccoog sarxolleeg lu naqari Yàlla, ku ca bëgg a yegg ci Yàlla da ngay nax sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na man tawajjaha ila arrahmani arrahimi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila arrahmani arrahimi maa sheytaani rajimi faaraxnaahu. Sëñ Tuubaa nee na ku jëm ci Yàlla kese jërul gestu, ñoo ànd. Boo ca boolee seytaan ne tàggoo nañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.